Ñu sant ci Yàlla bu baax bi ñu may ñu mën a dox ba yegg si fii ci ndigalu président de la République, son excellence monsieur Macky Sall. Di rafetlu taxawaayu jigéenu zone des Palmiers, ndax ku jiin njaag ñoom ñooy njaag, ñoom ñooy sabab lii dañu mën a ñëw dans la zone des Palmiers. Ñu gërëm aussi chef de village yi, ndax bu ko jigéen yi bëggoon itam te chef de village yi ànduñ ci ak ñoom, yaakaar naa du mën a am. Di gërëm imam yi aussi, ndax seen ñaan ñoo ngi koy yëg, ñoo ngi koy gis. Continue leen di ñaan rek, ndax ñaan mooy galaaju jullit. Di gërëm ñi nga xamante ne liggéey nañ ci forum bi yëpp, mais rawatina Bourama El Omre. Dafa nekk nit ka nga xamante ni lu muy def kenn fayu ko, kenn mayu ko daram, kenn joxu ko dara. Yàlla ko nattu rek mu nekk nitu jàmm, di nekk nitu jigéen yi, di dox jàmm, di te ànd ak jigéen yi ci loolu. Di gërëm monsieur le maire, ndax lu muy def ci commune bi ñëpp gis nañ ko, lu muy def ci jàppale jigéen yi, lu muy def pour commune bi développer gis nañ ko. Monsieur le maire, ñoo ngi lay gërëm ci loolu, di la ñaaxaat rek nga gën a yokku sa loxo, ndax zone des Palmiers dafa war a nekk une zone prioritaire. Booy defati investissement ci budget bi, na nga beral loxo waa zone des Palmiers. Loolu rek lañ lay ñaan, di la encourager ci loolu. Di gërëm aussi ministre Assome Aminata Diatta, ndax moo nekk marraine forum bi. Mu am gàllankoor bu tax mënul ñëw tey fii, mais xelam yëpp moo ngi fii, moo tax mu yóbbante leen 500 000 francs pour jàppale leen ci organisation bi. Mais balaa boobu nangu woon na jël batteuse à riz jox ko jigéenu zone des Palmiers. Forum bi nag dafa nekk cadre ba nga xamante ne occasion la ci ñun waa administration, ñu ñëw fekk ci population yi, saafonte ak ñoom, waxtaan ak ñoom, weccoo ay xalaat ci jafe-jafe yi nga xamante ne ñoo nekk ci gox yi. Mais tey bi ñu ñëwee, gis nañu, dégg nañu, liir nañu ci pancarte yi jafe-jafe yépp yi nekk ci zone bi. Alhamdulilah bi nga gis bi nga xamee ne état du Sénégal commencé woon na déjà di jël en compte jafe-jafe yooyu. Monsieur le maire rappelé na déjà li nga xamante ne moom la état bi def, mais régler jafe-jafe population yi dafa nekk vision ba nga xamante ne vision président de la République la. Dafa bëgg ñu am un Sénégal émergent ci société ba nga xamante nag ñëpp a yem. Ni ñeneen ñi mën a demee dispensaire, ñëpp war nañu mën a demee noonu dispensaire, et cetera, et cetera. Mais président teg ci def benn programme ñu ko tuddee PPDC pour Casamance rek. Programme boobu def ay pistes yu bëri ci gox bi ak yeneen réalisation ya nga xamante ne bu ñu nekkoon fii di lim ba suba itam du jeex, mais population yi gis nañu réalisation yooyu. Mu tegal ñu ci PUDC, mu nekkoon au nord, mais léegi depuis 2019 mu ne Casamance dafa war a bénéficier wu ci réalisation PUDC. Mu indi PUDC Casamance. PUDC nag limal naa leen ci tubaab réalisation yi nga xamante ne ñoo ngi ko commencé di def. Ñoo ngi yëngu ci éducation, ñoo ngi yëngu ci électrification, ñoo ngi yëngu ci santé, ñoo ngi yëngu ci joxe matériel post récolte. Bu ñu ñëwee ci éducation, wax naa leen ko, dans la commune de Djinaky, PUDC dina fi tabax école franco-arabe à Mahmouda Chérif 2, mu nekk lu am solo. Bu ñu ñëwee ci hydraulique, mbirum hydraulique, gis ngeen forage bi nekk ci dëkk bii ci biti biti, état du Sénégal moo ko tabax dans le cadre du PUDC Chine. Forage boobu li ci des mooy branchement sociaux yi, te dañ ci liggéey ak maire, liggéey ci ak waa OFOR pour que kër bu nekk benn robinet mën a yegg foofu. Bu ñu ñëwee ci éducation, doléance bi gën a mag ci éducation mooy lycée pour biti biti.
Doléance boobu jottali nañ ko kilifa ministère de l'Éducation, te ministre bi jàpp naa ne dañ ko nangul. Moo tax ma yaakaar ne bu école ubbi waatee, lycée dinañ ko ubbi fii ci Biti Biti. Inspecteur d'académie moo ngi fii, ñun ñëpp liggéey nañ ci. Mën naa leen a wax daal, yaakaar moom mën ngeen ko am que rentrée prochaine ngeen am lycée fii ci Biti Biti. Y a aussi électrification bi. PUDC dina yóbbu courant bi ci 45 localités dans le département de Bignona rek, ci 45, ak réaliser ay dorsal électrique ya nga xamante ne jàpp nañu ne bu ñu yeggee ca ci pandaw ba, dëkk yi nekk ci ligne dorsal boobu yëpp dinañu mën a am courant. Donc mën nañu jàpp ne Biti Biti itam balaa yàgg dina am courant bu soobee Yàlla. Donc loolu dina ko jottali monsieur le président de la République, mu jottali ko ministre yi nga xamante ne ñoo yore mbir moomu. Y a aussi le PUMA, ñëw na ci région bi, moo ngi fi def liggéey bu mucc ayib, surtout dans le domaine de la santé. Def nañu poste santé, PUMA def na poste santé Tandine, def ko Kouram, jox leen ay ambulance, jox ambulance poste santé Djibidione, di waaj a jox ambulance poste santé Kouram, waaw, ak poste santé bu Jokadu. Loolu nekk lu am solo ci mbiru éducation. Jamono bi ñuy wax ni PUMA moo ngi clôturer, moo ngi defar mur clôture bu CM bu Biti Biti bi, nekk lu jara saluer, en attendant que mu gën a mën a accélérer, parce que PUMA war na defar ay pistes yu bëri ci gox bi. Am na yeneen projet, comme ni ma ko waxee, ANPEJ, Agri Jeunes, Proval, ñoom ñëpp ñëw nañu ci région bi te orienté nañ leen fii ci zone des Palmiers. Ñi ko yore dinañ fi dellu siwaat pour gën a waxtaan ak population yi, gën a xool projet yi nga xamante ne mën nañ ko développer fii ak yéen te mu amal njëriñ population yi.